Aj xaqiiqa bi rek mooy lan? Muy kalimatu laa ilaha illallah, ashadu an laa ilaha illallah mooy xaqiiqa, wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Luy tàbbi doog a tàbbi baat boobu yonent bi jaamu ci Yàlla nangami at te ñaanagul. Ñi jëkk a faatu islam ñëpp baatu laa ilaha illallah ci la ñu jaamu Yàlla. Alquran ni qul yaa ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an. Ne Rasulullah yaa gaañi nee leen ne ñëpp maase di wax baatub laa ilaha illallah, ku ko nangoo wax di jullit, ku ko nangoo wax di yéefar, lu ñëw dañ ko cee dàbbat. Muy Cheikh Borom Tuuba bi fi Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam bàyyi ko, xaqiiqatul munawwara ak shariatul munawwara mooy ñaari laaf yi nga xamante ni moom la lislaam de naawe, kenn booleetu ko, waaye ñu laalu suuf. Ñii dañoo jël shariatul mutahhara di ko doxe, ñii jël xaqiiqatul munawwara di ko doxe. Bi Sëñ Tuuba ñëwee nag la daa di laajewaat Yàlla ni ko Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam laaje wan, Yàlla joxe ko ko na mu joxe woon Rasulullahi ne madda liya shariatul mutahhara man xaada li haqiqatul munawwara. Ñu boole ngir mu ñu leeral mi ak ngir mu ñu laabal mi jox ko. Ngir mu ñu leeral mi nag muy shariatu al mutaharatu, am ngir la moo xam dañ koo laabal, waaye xaqiqa bi ñu dund nag al munawwaratu am ngir la moo xam dañ koy leeral. Na nga xam nag ak leer moo wane ak laab. Sëñ Bay, lamp yi bu fayal léegi kenn dootu xam sa couleur mbubu morom muy mel ba xam laab naam laabul, ko xaqiiqatu ngo al munawwaratu dañ koo leeral. Bu leeral amee ba noppi nag nga doog a xàmmee li laab ak li laabul, shariatu al mutaharatu. Sëñ Tuubaa jël xaqiiqatu munawwara teg ci loxo Cheikh Fall, jël shariatu mutaharatu séddale ko waa Mbàkke Mbusoobe. Waaye li waral ngëlëmte mooy shariatu al mutaharatu day lu ñuy joxoñ. Madaliya tàllal na ma, tàllal na ma, lu ñu joxoñ la shariatu mutahara. Waaye man xaadali womat, womat ni jëmm lañ koy def. Man xaadali haqiiqatul munawwara. Ba maam ci Ibrahima Fall wommatee jëmmi haqiiqa, te jëmmi haqiiqa kenn miinu ko, ñu ni miinu ji jëmm, wax nañu dëgg, dañ ko miinul, waaye nag jëmm la ñuy wommat. La ñu def nag dañ koy tàllal nii, nga ñu ñuy jàkkaarloo di xool. Ab tegtal la, sharia day tegtale, haqiiqa day wommate. Li ñuy wommat nag, lu ñuy teg bët lay doon. Soo xoolee gis, boo digloo dégg, boo làmbee daj. Sëñ ak sëñ Njaay moom am Cerno Ibrahim ñu ne ma, astafurlah, asim si laa ilaaha illallaah. Sëñ Abdou Guèye Murid Saadix moom mu ne ma, moo ko yar, moo xam sëñ Abdou Guèye Murid Saadix, sëñ Alsili Muridu ni Cheikh Fall ne ko al sëy mu ne Mbàkke, mu ne ko al sëy doom sëñ Bamba bi mu ñëwee jamono dafa fekk ñëpp mar ci Yàlla, ñëpp, kenn amul foo naane, du kenn nag, kenn amul foo naane ci Yàlla. Ñaar doom al sëy ma gis sëñ Bamba da am ndox mu seddu guy, lewet doom, bari lool, du jeex. Lu mel ni ab jànj dëpp ca ndox ma. Ma ni bindéef yi, wut leen ay jëmtuwaay nu jëm ci jànj bii. Ndox mi mu tiim bari na, sedd na, neex na, neex a naan te du jeex. Ne al si bindéef yi gàntu, kon ñëpp a gàntu. Bindéef yi gàntu doom. Ne al sëy, ma ne Mbàkke, mu ne man Ibra Faal, ma wut sama jëmtuwaay, ñëw maag jànj bi, maag jànj bi, maag jànj bi, ba ñu ko bëri. Nee ndox mu tëb, nee ma jël sama tànk bi ci buntu ba teg. Nee muy buuj sama ron tànk, muy buuj. Ni ko al sëy, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mboolem ko jariñ ci Bàmba, lii buuje ci sama ron tànk, ci nga jariñu man Ibra Faal, waaye bu tëb maa teg sa tànk.
Kooku ubbi bunt bi nag mooy Baabul Muridiina, mooy bunt bi ni jariñ ko jariñu ci Sëñ Bamba ak sëy te taalibe bi Maam Cerno la koy waxal. Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mboolem ko jëriñ ci Sëñ Bamba lii buujee ci sama roni tànk ca nga jariñu, waaye bunt bi man Ibra Faal maa ci teg sama tànk. Sëñ Alsi Njaay ko si dégg mu saari man nga ni moo ko tërbee yar ko wax ma ko. Kon nanu xam ni bunt bi sunu maam da ko ubbi mu Cheikh Ibrahima Fall. Ma ñëw ca tëj ga nag doogu dugg ci biir waxtaan bi. Damay wax li ko ubbi, wax li ko tëj, ñëw ci diggante bi. Yoon wi noo ko moom. Sëñ Abdou Mbàkke, yoon wi noo ko moom. Baye Moussa Diouf Thiès gii la nekkan kaw Sara Fall di teel bi sëñ Asan, mooy bàyyi Maas Diouf ak Góora Diouf. Ci seen Diouf yi la bokk. Genn war séeréer la. Moo ma wax 1981 ci Bambey gii, waxtu tëkk seen kër Moussa Ndiaye nag. Ne ma Moustapha, ma ne ko Fall. Mu ne ma keroog ba nga xamee ni borom Touba jóge ni Njaaréem ñibbi Touba, nee na boobu liggéey naa Cheikh Fall ba mu gërëm ma, wàcce ma, yebal ma ngaay. Nee na ma sëmp kër, xanaa koo ko du gone. Nee ma dégg borom Touba jóge ni Njaaréem ñibbi na Touba. Nee ma liggéeyu daal di mën a kiisu duba taloon ca ngaay. Nee ñëw jàkk ji dox diggante kër Sëriñ Assane Fall ak kër Sëriñ Ablaye Fall Ndar ci Madinatul Munawwara ci Njaaréem. Nee fa laa fekk Cheikh Fall mu toog. Saa Cheikh Fall daa ñëw Njaaréem 1916, sanc fa ñaari kër, muy kër gii ci sow mu tudde ko Makkatal Mukarram, mooy lay wax Makka lay muy kër Cheikh. Sanc kër gi si abi bu ñoom ñi ne mu tudde ko Madinatul Munawwara muy Medina. Mu def fa jàkka joojee ci ndigul Sëriñ Tuubaa. Dinaa ci dikk incha Allah. Baye Moussa Diouf ne na jàkka joojee ca laa fekk Cheikh Fall mu toog. Ma jël daal di maraakiisu duubal taloo yi ma yor jox ko Cheikh Fall, ni ko maa ngi siyaare ku baax ki, ku tedd ki di borom Tuubaa. Ne mu daal di summi daal ya mu solo, sol daal yi ma koy jox. Keroog Baye Moussa Diouf dagg na wax ja ne ma Moustapha, man ko Fall, mun ma lii ma lay bëgg a wax ba ma ko Cheikh Fall di wax daal ya mu sol maa ko ko jox. Nee daal di xeexee doom fonk leen barabu jàkke jii, barabu jàkke jii fi laa mujj gisee seen maam Sëñ Bamba. Fonk leen barabu jàkke ji doom. Keroog doo gisee Sëñ Bamba dama ko ne ana wanga lu mu doxum noor, lu wanga di doxum noor, Sëñ Bamba lu muy wut sama kër. Sëñ Tuubaa daw dañ ko kenn dañ ko daan fekk keroog mu ñëw kër Cheikh Fall. Sëñ Bamba lu mu wut sama kër? Nee ni mun ma dama bëgg ñibbi Tuubaa te del tàggu si. Sunu maam rek la tàggu. Baye Moussa Diouf ma ko Cheikh Fall ko wax. Te dina bokk Cheikh Fall di wax daal di Cheikh Fall sol dina maa ko jox. Saa digg Cheikh Fall kenn ci loxo muy boobu. Nee mu ni ma dama bëgg ñibbi Tuubaa te del tàggu si. Man ko ah kon de Mbàkke dañ may yóbbaale. Nee mu ni ma fi laa lay bàyyi. Nee na ma ñaan ko ni ko yóbbaale ma, mu ni fi laa lay bàyyi. Nee ko sama kàddu ñettee seen maam da di Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ñun ñëpp ñu jug seen salaam. Nee ma ne ah. Nee mu ni bi mu ñëwee jamono daa andi Seydina Ababacar Sadiq, mu taxawal ko aw yoonam. Ba lu ma taxawal ci aw yoonam mu taxawal ko. Ba muy dem mu bàyyi ko ginnaawam, mu taxawal ko ginnaawam. Ba lu ma taxawal ginnaawam mu taxawal ko. Ni ma Ibra Faal, ma ni Mbàkke, mu ne yow mi bi ma ñëwee dangaa taxawal sama yoon, ba lu ma taxawal sama yoon nga taxawal ko. Kon nag bu may dem dama la fi bàyyi nga taxawal sama ginnaaw, ba lu ma taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko. Ñun ni gees Moussa Diouf, mu ni Fall, mu ne ah doom, eh doom, yéen a ko si ma bàyyi fekk Sunu waa ji nag si benn si tool dénk yoon bi, dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw ba lu ma ta taxawal sama ginnaaw nga taxawal. Moo ubbi bunt ba, moom lañ ko dénkaat. Maam Ibrahima moo nee nag di Abu Rijaal, muy Xalilullahi Baay Moodu Gay. Loolu 1975, fin 75 dem 76 la ma ko Baye Modou Gaye wax fii si andi ko di Fall di yeew nag ndogom yi kër Baye Modou Gaye woon te mu yoroon tànk wa te daan yor dokk ba di soox si ëbi xam nga ko. Ni Cheikh Fall dafa mos a woote nu ñu mun xeexee doom na ngeen fonk barab jàkka ji ni daal ni ah seen mag Ibrahima kat doom ko fi yàgg la, seen mag Ibrahima ko fi yàgg la. Daal ni seen mag Ibrahima ñii kat doom liggéey na fa Makka jàkka joo xam ni at ba at lañ ko julli, liggéey si njaareem jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli. Ne jël loxo benn bu dóor ca morom ja ne sama loxo bi liggéey na ca kaaru Makka. Dëpp gën Alquran wax ni wa is yarfa'u Ibrahimu xawaida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kon nag bokk xam ni Ibrahima Abu Rijal mi nu àndal mooy Xalilullahi.